Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Mawaahibul Quddus, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm ci wàllu tawxiid, muy gëm Yàlla ak wéetal ko. Ñu tolloon ci buntu bi muy jàngale li jëm ci wàllu yonent bi ak mboolem yonent yi ci des yépp, ñoom it ca nañu leen war a gëme ak nañu leen war a fase, ci wax gi mu doon wax di saxal ñoom li ñuy wax siddiqu ak amaana ak tabliq, di wax seeni safaan tam niñ koy jommalee ci ñoom. Tolloon nag ci di leeral la cay xusuus ak la cay umum ci boo nattale woon benn ci manki manki yooyu jëme ko ci ñoom. Mu tolloon ci di wax ne summa siyaadatun bi amdin dufiat bi siddiqi maa amaanatin qad usbitat min duni tabliqin li kawniha kadib min ajli saa yadfauha sidqun nuxab. Nee na summa siyaadatun topp ak dolli bi amdin ànd ak tey dufiat jeñeef na ko bi siddiqi ci dëggal maa amaanatin ànd ak amaana xat usbitat loon saxaleef na ko. Nee na amut de, waaye boo nattale woon ci yonente kat ne moom la ko Yàlla wax loo woon wax na ko dolli ca leneen te fekk moo ko tey, neen loolu ñaari mbir ñoo koy dàq si. Loolu nag xusuus la kon, ndax ñett yëpp ñëwuñu, ndax siddu ko rek mooy dikk ngir dàq loolu ak amaana, waaye tabliix du dikk. Loolu mooy tax mu nekk xusuus, ñàkk nekk umum. Moo tax mu ne min duni tabliixin ci lu dul tabliix, li kaw nihaa ngir nekkam kasibin di aw fen. Ndax ba nga ne Yàlla yónni na ko am lu mu ko wax loo, mu wax ko jàll wax la neen lu ko Yàlla wax loo te fekk moo ko tey, danaan kookee kon la mu wax te wax loo wuñ ko ko aw fen la. Min ajli saa ngir lool nag yedd fawaxaa dana ko jeñ, mooy dana ko puus sidduxul lu xabi dëggalu tànnee fi yonente yi. Kon su boobaa sidduxu mooy dikk dàq loolu nga bëgg a saxal ci ñoom, muy wax lu dul dëgg. Wa kawnuha ak nekkam itam amdan di lu mu tey, tey gim ko tey moo tax mu nekk xaraamun di lu araam, sha'nuhu mbiram. Ginnaaw nee nga moo ko tey rek du njuumte, kon nee nga def na lu araam, mooy war na, kon def na lu araam, def na li ñuy wax xiyaana. Min ajli za ngir loolu itam te dafa dana ko jeñ, mooy la koy puus al amaanatu mooy amaana. Kon saa boo nattale woon ci ab yonente bëgg koo teg tuuma yi, yokk na ca lañ ko waxloo woon luñ ko waxloowut te fekk moo ko tey, su boobaa da ngaa bëgg a saxal ci moom ñaari mbir, mooy wax nga ne wax na lu dul dëgg muy fen na, te itam def na lu araam mooy wor na. Su ko defee nag nee na siddiqu mooy dikk dàq fen wi nga bëgg a saxal ci moom, amaana itam muy al amaanatu muy dikk dàq wor yi nga bëgg a saxal ci moom. Daal ne nag walay sa bil kitmaani du ak nëbbu dëgg, xataa yadfaa ba mu koy jëñ tabliquhum seenu jotal lil waxi ñeel wax yu an yaqaa doonte tàbbi woon na. Nee nag kitmaan du ñëw foofu, ndax kitmaan mooy nëbb ak dëgg liñ la wax loo nga ñàkk ko wax, te moom nëbbul dëgg gi, moo tax kitmaan du dikk di ko puus. Li annahu ngir ndaka moom ballaxa jotal na, mooy wax na lañ ko waxloo, xatta zaada ba dolli, kooku lañ ko waxloo wax na ko ba mu jeex tàkk. Kon foofu nëbb dëgg amu fi, moo tax kitmaan du ñëw. Daa wax na lañ ko waxloo nee na xatta zaada ba dolli. Fa waxid na nga wéetal arraba buur ba tanal, kon da nga am muraada nammeel ga. Nee na wéetal sa borom ci kennal ko. Nee na kat kitmaan du mën a ñëw, ndax moom kitmaan mooy ku ak nëbb ak dëgg ñàkk ko wax, te moom nee nga daa wax lañ ko waxloo ba jàll dolli ci luñ ko waxloo wut, kon kooku nëbb dëgg amu fa, ndax wax na la war a wax ba jàll dolli ci la leen. Loolu moo tax siddiqu ak amaana rek ñoo dikk te tabliix ñëwul. Mu jàll wax ne suma tabdilun bi shahwin dufia bi siddiqi wa tabliqi fii ma waqaa duna amaanatin li kawnihi duri kisban li saa yadfaahu sidqun xari sidqun xari. Mu ne Su mata tabdilun topp ak wottee bi shahwin ànd ak njuumte du fi'a jeñeef na ko bi Siddiq ci dëggal wa tabliix ak tabliix fii maa ca la nga xam ne waqaa tàbbi na. Lii tam xusuus la, du moom, ndax siddiqu rek moo ñëw ak tabliix, waaye amaana dikkut. Loolu mooy lan? Nee na boo nattale woon ci ab yonente di ko indil tuumay ne lañ ko wax la woon bàyyi na ko fa dem wax la neen, waaye nag njuumte ko waral tëyu ko. Nee na loolu boo ko waxoon su boobaa itam gàll maanaam teg nga ko ñaari tuuma. Loolu lay bëgg a wax, mooy ñaari tuuma yooyu moo tax nag mooy teg nga jiñ nga ko aw fen, jiñ nga ko itam ak nëbbu dëgg muy kitmaan. Moo tax mu ne siddiqu ak tabliix ñooy dàq ci su boobaa li nga wax, doona amaana tin ci lu dul amaana di ñëw, li kaw nii ngir ñu nekkam duri xameef ko kisban diw fen. Mais nekk gi mu nekk aw fen moo tax siddiqu du mën a ñàkk a ñëw, ndax dañ laa wax la woon dara nga bàyyi ko dem wax la neen, kon loolu aw fen la, la nga wax du lañ la wax loo, looloo tax siddiqu ñëw. Moo tax mu ne lisaa ngir loolu ya dafa dana ko jeñ siddiqun ak dëggal xari gi aji sell, waaw maanaam siddiqun xari. Wa annahu ndakk moom yàkkuun day nekk itam kit maanaam di ak nëbb dëgg, ndax nee nga lañ ko waxloo da ko wàcc wax la neen, kon nëbb na dëgg gi. Moom it lisaa ngir loolu yadfa'uhu dana ko jëñ ak tabliiqu tabliiq. Xus jàppal zaaka loolee ma njëkk a wax muy siddiqu wasa ak lii ma mujj wax muy tabliiq. Nee na foofu tam tabliiq moo ñëw, ndax da nga ne nëbb na dëgg gi. Moo tax soo nattalee ci yonente ne lañ ko waxloo bàyyi na ko wax la neen te njuumte waral ko, siddiqu dana ñëw, tabliix dana ñëw. Amaana nag moom moo dul ñëw, moo tax foofu ba tey xusuus la. Daan ne moo tax mu ne walaysa amdan du ak tey, comme tëyu ko nag ndax bi shahwin nga wax, wali zaaka ngir loolu lam yakun nekkut dafuhu ak geñam amaanatan di amaana. Yaa man yow mi nga xam ne fàtte na xelu nga. Nee na amaana li ko tee ñëw mooy da nga ne shahwa la, njuumte la, du fen, kon duñ ko jàppee lu araam ba muy taxaw ci xiyaana ba tax amaana dikk di ko dàq. Mu jàll wax ne wa dafaa al kitmaana amdan xanhum amaanatun faalam wa tabliquhum min duni sidqihim alayhim abad aska salaami min Allahi al ahad li annahu laysa bi tabliqin wusif lizaaka dafahu bihi anhum urif. Mu ne wa dafaa puuseef na, mooy jeñeef na alkitmaana nëbb dëgg ga amdan ci tey anhum walis yonente yi. Ñu ne boo nattale woon ci yonente yi ne nëbb na ak dëgg te fekk moo ko tey, mooy am na luñ ko wax loo mu lànk ñàkk koo wax loo te moo ko tey. Su boobaa itam nee na lii mooy xew. Moo tax mu ne wa dafa jeñeef na alkitmaana nëbb dëgg amdan ci tey anhum walis yonente yi amaanatun amaana faalam xamal wa tabliquhum ak tabliq min dooni sidqihim ci lu dul seenu dëggal alayhim Yàlla nekk ci ñoom abadan ba faaw. Aska salaamayni gën gaa sell ñaari terali suñ borom muy salaatu wasalaam minallaahi gu bàyyikoo ci Yàlla al ahad mi kenn. Nee su fekkee da nga nattale nëbbu dëgg ci ak tay ci ab yonente, su boobaa amaana mooy ñëw ak tabliix, waaye siddiqu du ñëw. Loolu ba léegi su boobaa kon xusuus la, ndax nee na bi nga ne nëbb na dëgg yi waxu ko rek, kon dañ naan kitmaan am na, nëbb dëgg am na, nëbb dëgg maanaam am na ndax waxul dara liñ ko wax la waxu ko. Tay gi mu ko tey nag nga xam ne moom moo ko tey, loolu tax ñu ne kon xiyaanatu am na, mooy wor, loolu tax amaana daal di ñëw. Waaye foofu kenn du fi tudd aw fen, ndax bala ñoo wax ne da ngaa fen nga wax, ñu door xool ndax li nga wax dëggal wala du dëgg. Su du dëgg ñu door ne da ngaa fen. Kii nag moom daa farul wax, moo tax ma ne foofu siddiqu du fa dikk, min duni siddiqihim alayhim abad. Dégg nga, mu daal ne li annahu ngir ndak moom laysa bi tabliixin du ak jotal wasifa goo xam ne melaleef na ko, li saaka ngir loolu dafahu ak jëñam bihi nekk na ci tabliq anhum urifa lool xameef na ko anhum jële fa borom xam-xam ya.
Ñu ne comme daa nëbb dëgg gi waxut dara, dañ naan kooku li ñuy wax tabliix defu ko. Moo tax su boobaa kon tabliix mooy lay wi nga xam ne mooy dàq si wax gi nga wax ne yonent bi daa nëbb dëgg gi ñu ko wax loo woon. Subaa tabliix mooy dikk dàq li nga wax ne la ñoom kay du ñu nëbb ak dëgg, lu metti metti ñu wax lañu war a wax. Wa kawnuhu ak nekkam itam amdan dig tey xaraamun, loolu lu araam la, zahara loo xam ne feeñ na. Kon xiyaana daat nay dugg si moom it lizaak ngir loolu dafuhu ak jañam yuraa def na ko gis amaanatan mbir mu muy amaana. Moo tax amaana moom it du ñàkk ñëw, mënta ñàkk ñëw ndax wor la. Su ko defee nee na walam yëkkun nekkut alkitmaan nëbbu dëgg kis ban diw fen. Ngeen nëbbu ak dëgg kenn du ko tuddew fen. Bala ñoo wax ne fen nga mooy nga wax ñu xool la nga wax ñàkk nekk dëgg. Moo tax mu ne nekkul di aw fen yàqama boobu dana tàbbi xataa yokkoon ba muy nekk asidqu dëggal yaddafahu di jiñ xan walif ko. Li annahu ngir ndaka moom lam yëkkun nekkut muxbiran di aji xibaar bi shay'in ci dara, xibaarul dara, kon mënuñu wax ne fen na. Fal taarif na nga xam ak tafsila teqantel ga tadfar kon da nga tuufu yaa axi yow sama mbokk.